Fii la ma Yàlla jaarale, ma ñëw ci àdduna. Te maa ngi fàttaliku ba may jox ay dërëm, ay ñaari dërëm, booba xam na ne damaa bëgg a daw jàngi, ba mu ñëw rek mu jox ma, ma denc. Boobu musuma wax nag ne ndax da ngay dem, musuma koo laaj. Waaye ci 11 at ak 2 ci laa dem ba suma bàyyi gaañoo, ma toll ci 10 at ak dara.
Mooy ki fi nekkul te gën a teew, moom mile saa su ne ay fan rekk bu desee.
Bu Njaay mi wuy juram mag ñëpp nee nañu ba Cheikh Ibra ganee jamono dane na ma ñëpp wuyu si, ñëpp teew, mu ne andi naa mbër ci làmb ji, xaw ma nag fu muy bàkkoo.
Naam, ci jamonoy mbas la dëddu, waaye nag terewul mbooloo mu takkoo takku moo ko gunge ca këru dëggam foofule ca Touba. Lu ni mel rekk ngir fësal tolluwaay bi nga xamante ni moom la jëmm ju màgg ji daldi am. Quartier général di wéy di jooy Mariane Siva Diop, taskatu xibaar boo xam ni daawul sonn ngir liggéeyam tege ci yoon.
Lu ngeen ci xamul, pour la plupart de ces émissions, Marianne moo ko doon produiral boppam, c'est-à-dire mooy fay caméra wam, mooy fay monteur am, mooy fay léppam, dem tourner, ñëw jox télé bi mu diffuser, télé bi fay ko mu teg, télé bi ñàkk ko fay mu teg. Sponsor yi am jox ko xaalis mu liggéey, ñu ñàkk ko jox xaalis mu liggéey. Waa télé bi xam nañu bu baax li may wax.
Keneen ku àdduna dul fàtte, rawatina Télévision Futurs Médias, di Adja Degen Chimère Diallo Babou.
Programme bi mooy suñu yéexee. Damay bàyyi ba vendredi prochain de.
Ah bon?
Ah, fu mu ne damay neex neex bii ak devise.
Waaw, dafa fort.
Moom mile 13 ci weeru octobre atum 2016 la àppam yemoon. Moom mi ñépp daan woowee yaay, dem bàyyi njabootu deretam, waaye nag njaboot gi mu bokkaloon liggéey ci naqar bu kenn xamul kañ lay deñ. Ay nit yuy faatu bés bu jot ñu teg ci gët, waaye nag 2020 dafa bokk ci at yi nga xam ne Sénégal dootu ko gaaw a fàtte, ndax li mu ci ñàkk ci ay nit ñu baax ak ñu màgg ñoo takk lool, ñu bari ci ñoom sax mbas mi yóbbu leen.
Mbokk yi, mu ngoog, ñoom ñëpp seen daanaka image dafa collé ak weeru koor, collé ak quartier général, collé itam Ak jotaay bi li nga xamee ni moom lañ leen di proposé ci Télévision Futurs Médias, Ahmed Iyane Thiam, yàlla yàlla yokk leeram, sunu waajur boobule ñu ngi xalaat njabootam. Démb bi ñuy laam-laame weer bi feeñ na ak feeñul, xel yëpp demoon ci moom. Donc tey mënuñu ko woon bañ a ñàkk bañ a rendre hommage ci Télévision Futurs Médias Marianne Siva mi nga xam ne ni ñoo bokkoon jotaay bile, Adja Degen Chimère ak Baye Ndiaga Diop. Xanaa profité ci rek jaal ki nga xam ne ni mooy Gana Messere, waaye juram bi génn àddina. Loolu itam mënuñu ko woon bañ a boole tey ci ubbite bi ci Télévision Futurs Médias. Sophie, bu ca kanamee yaa ñuy toggal xëdd sànq, jotuñoo nuyoo, romb naa la rek ndax takkagoo woon sa micro, mais tey comme c'est une première, defe naa lépp mën nañ ko tolérer ba à partir de demain nag ñu doog a teg lépp ci yoon. Maa ngi lay ziar, di la déwénatil, Sophie.
Maa ngi lay delloo ziar, Baye Cheikh, di la déwénati yow tamit, di la jaajëfal rek. Contentement rek ak mbégte la ñuy am saa su ne di bokk ak yéen ñi plateau bi, di jàkkaarloog tamit mbokk yi, xarit di ñuy seetaan, comme ni ñu koy defee nag chaque année, teew fii di leen andil ay ndogu, ay xëdd yoo xamante ni dina leen mën a accompagner seen kër ak suñuy partenaires yu ñu àndal. Xam nga ni nag Baye, saa su ne damay am ñu may accompagner fii ci sama biir waañ, comme ni ñu koy defee chaque année rek, di rek baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, Baye Cheikh. Pour cette année nag damay ànd ak ñi nga xamante ne ni ñooy waa Ardo. Ardo nag saa su ne dañu may accompagner fii ci sama biir waañ, andil ma ay produits yu mucc ayib yoo xamante ne ni dama koy utiliser nag di ci defar ay xëdd, di ci def ay ndogu yoo xamante ne ni dina leen intéressé, ngeen mën ko reprendre seen biir kër. Ardo ren nag, Baye Cheikh, andil nañu rek Ardo vanille, am nañu rek Ardo fraise, am nañu Ardo banane. Ñu andil ñu tamit de benn fromage blanc boo xamante ne ni nañ ci mën a defar suñuy petit four. Du jar ngay jënd ay crème fraîche. Fromage blanc bi ñu andil rek mën nga ci defar say petit four ak say salé yoo xamante ne di nga ko mën a ndogoo comme ni nga ko mën a xëddee. Ñu àndi aussi ak waa Kirène. Kirène moom, xam nga ni soo dogee ba pare rek, li ngay njëkk a utiliser rek mooy ndox, parce que ndox da nga koy soxla, da ngay toog toute la journée doo lekk dara. Laaj na nag soo.